Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci coow loolu nga xam ni moo jëm ci wax ji ñu wax ne dañuy voté ci Assemblée nationale criminalisation homosexualité, maanaam ak ngóor jigéen daal ñu def ko caay-caay goo xam ne gii dootuñu nangu muy am lu dul dañuy daan ña koy def. Ñu waxoon ne dañu koy def ci Assemblée nationale. Ginnaaw ba coow am ca, ba ñu laaj ci benn journaliste mu tontu ca, nit ñi dal nañ sax ci kawam, Cheikh Yérim Seck. Man nag ba tey maa ngi ci position unsur ak axaaka zaliman aw mazluman, wallul sa mbokkum jullit su tooñee wala ñu tooñ ko. Man jàpp naa ne mbir mii nit ñi xaw nañu xaabaabal ci tontu bi ñu ko doon tontu, ndax dégg naa ci sax ku àgg ba ci ne moom mooy dérouler programme mu LGBT ci Sénégal. Suñu Boroom tabaraka wa taala dafa wax ni: yaa ayyuha allazina amanu kunu qawwaamina lillahi shuhadaa bil qisti wala yajrimannakum shan'aanu qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa wattaqu llaha inna Allaha xabirum bima taamaluun. Feneen suñu boroom wax ne: wala taqfu ma laysa laka bi ilmun inna alsam'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Yàlla wax ni: yéen jullit ñi, yéen way gëm yi, na ngeen àtte ngir Yàlla, taxaw taxawaay boo xam ne Yàlla rekk a tax, di àtte itam ci njub ak maandute. Nee na am ak nit aw dig, ma mere ko wala bañ ko wala mu wax lu la naqari, warul tee nga àtte moom àtte bu maandu. Mu ne àtte leen àtte bu maandu, maandu leen, ndax moo gën a jege ragal Yàlla. Yàlla nag moom nee na kenn ku ci ne xam na la ngay jëf. Feneen suñu boroom waxaat ni: bu leen dugg ci loo xam ne lii xamu leen ca lu bari, xamu leen ca lu bari. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndaxte dégg mooy nopp bi dégg ak bët bii gis ak xol bii jàpp. Nee na yooyu kenn ku ci nekk daañu la taxawal bésu pénc ma laaj la. Kon su fekkee ne moom yëkkati na kàddoom yooyu, nañu yem ci. Su fekkee ne da nga am lu la ci naqari, nga indi ay argument yoo xam ne da nga koy weddee li muy wax moom, waaye doo àgg ba ci di ko jiiñ góor jigéen, ba di wax naan mooy dérouler programme góor jigéen ñi. Loolu jàpp ma ne nag lu rafet la ci diggante ay jullit. Combat bi du entre nous, entre ñun ak ñeneen la. Kon waruñoo dugg ci foofu di ko fa tànc bay àgg ak moom ci boobu niveau. Ñàkkal fayda nag waxi Cheikh Yérim jooju mooy yow wax dëgg Yàlla da nga xaw a nulaar ci wàllu géopolitique international, ni àddina di doxee, ni àddina di doxee nag. Loolu moom mooy li fi ne, loolu mooy li fi ne. Ku ko am, ku ko saxal ak ku ko weddi moo fi nekk. Te nag yéen mënu leen a gëm ne àddina ay lobby ngi fi te am doole, te ngeen gëm ko bés bu ne moom ngeen di yëkkati seen kàddu naan lobby góor jigéen yi, lobby franc-maçon yi. Waaw, lobby yooyu lu tax ngeen bëgg leen a négliger? Lu am la, c'est réel. Te lobby yooyu ñoo ŋànk àddina tey jii, ñoom ñoo ŋànk àddina, neex leen naqari leen. Kon yoon kon kay lii nga xam ne moom la Cheikh Yérim di wax, loolu ci sens boobu la jëm. Xanaa gëmu leen kon ne néocolonialisme am na? Gëmu leen ne France Afrique bii ngeen nekk di ko naqarlu bés bu nekk, nga xam ne rapport yu ñàkk fayda la Afrique seq ak France, loolu gëm ngeen ko? Loolu lu ngeen gëm la? Nga xam ni loolu ñuy wax ay institution de Bretton Woods, mooy Banque mondiale ak kifin, mais ñoom seen éligibilité, maanaam pour nga am ci seeni don wala nga am seeni prêt wala yu demee noonu, mais dafa am ñoom ay normes yu ñu teg. Te loolu mooy musiba mi, looloo fi nekk. Te ñun suñum réew ci wayaan képp la ñuy dund. Suñu pétrole beeg zircon beeg yi ci des yëpp, dégg ngeen ñi ko aakimoo di ci def lu leen neex en attendant. Kon ñun wayaan wi la ñu dese. Wayaan woowu ñoom ñooy dem di wayaan ci suñu tur. Wayaan wañ ñu doon wayaanal nag moo nar a këpp faf, ndax ñi nga xam ne ñoo doon joxe, ñoom dafa am lu ñu joxe. Loolu ñuy wax maanaam institution yooyu dafa am lu ñu comme ni ñu ko waxeeti, aide wala bokk bonne gouvernance ak droits humains la ñu indi. Droit et lutte contre la pauvreté moom, maanaam foofu dañuy indi bonne gouvernance ak droits humains. Ñaar yooyu la ñuy wax. Mooy réew mooma ñu ne président ba day nekk ku jub, ku maandu, di suuxat jàmm ca réew ma, di doxal démocratie, ba pare nag may nit ñi jàmm, ku ne di doxal la la neex. Droits humains boobu lañ ca jublu du lenn lu dul góor jigéen. Moo en tout cas mooy la ca ëpp solo. Nga xam ni nit ñi dañuy libre ci ku nekk jaar fi la ne. Institution yooyu tey jii ñoo ŋànk àddina, ñoo ŋànk àddina. Réew mu ñu won ginnaaw, sa mbir dana sooxe, sa mbir dana sooxe. Waaye nag comme ñun ci àddina la ñu ne te àddina yi jeex, man jàpp naa ne contrepartie ba jar na ko. Nañu téye seen yëf, loolu ku ne sañ nga ko wax, te bàyyi ñoog suñu ngor, bàyyi ñoog suñu dignité. Loolu moom au moins mën nañu défendre loolu. Ñoom kat comme jàpp nañ ne ñun suñu ko wotee dañ ñuy woon ginnaaw, nañu téye seen yëf te bàyyi ñoog au moins ñu sàmm suñuy ndonoy maam, jàmm, sàmm suñuy valeur, ñuy xiif ak a mar. Waaye loolu nañu nangu ne kon xiif ak mar bi dana am, parce que ñoom ñoo yor àddina tey ginnaaw coobare suñu boroom. Loolu mooy li am, loolu mooy li am. Ñoom institution yooyu bu ñu xëyoon suba tëj seeni robinet, mais Sénégal gi day ndóol, ndoot tooral lay def, ndax ñu ngi ci ndóol. Comme nag ñun tamit ay jullit lañu, dañuy xala jàpp nag ni lii ñuy dund dund àddina la, ñàkk nañu kon xéewalu àddina ndax nangu lu ñàkk nangu lu suñu borom bañ. Kon ñu muñ te xaar payu suñu borom, wala axiratu xayrun. Loolu moo fi war a nekk. Te nag Alquran indil nañu: wa man yattaqillaha fa huwa xasbuhu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaysu la yaxtasibu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wa yooyu, wa man yattaqillaha yooyu nga xam ne suñu borom moo ñu ko wax ci Alquran, waaye war nañoo doy, war nañoo doy. Mooy Yàlla kat nee na képp koo xam ne kii ragal nga ma, da say mbir maa koy yoral sama bopp. Képp ko ku ma ragal, Yàlla dana la doy sëkk. Kon ñun danoo war a jël nag li nga xam ne mooy suñu ngànnaay ñun jullit ñi, mooy lan? Taqwa, ragal Yàlla gu wér cëng ci wax, ci jëf, ci xalaat, ci comportement. Su boobaa Banque mondiale ak keneen ak keneen ak keneen ku yor sës tuut, su boobaa mënoo ñëw ko xëllamtoo, parce que su boobaa Yàlla la ñuy féetewal ñun. Waaye est-ce que taqwa boobu am na fi? Nañ waxante dëgg. Est-ce que ragal Yàlla boobu tax Yàlla di def ci ay xéewalam di ko xëpp ci ñun, est-ce que mi ngi fi? Est-ce que li fi nekk ci niveau bokkaale, perversion, njaaloo, mooy Yàlla, àgg ba ci sax yow mooy Yàlla gi da nga koy reetaan boo ko defee ba pare, te loolu la Yàlla suñu borom gën a bañ. Nëbbatoo ko, di ko tëggoo. Bu ñu nee def ne ku def lu baax dem sabara, nga ne maa fay jiitu. Bu ñu nee ku def nangam doo am lu baax, nga ne maa koy jëkk a ñàkk. Parce que lan? Di kokkali suñu borom tabaraka wa taala. Kon nit ki su la wóoree ne àggaguloo ci daraja joo mën a téye sa bopp, dafa am loo xam ni faw da nga koy nangu wala nga nangu la ca des. Dañu wax ne ku bëgg akara da ngay ñeme kaani. Lii mooy li fi nekk. Kon wax jooju Cheikh Yérim wax, man dégguma fenn moom fu mu taxawee ne ànd na ci. Biñ ko waxee sax, ndeysaan, génn na moom it di weddiwaat ak di leeral. Nit ñi singli ko di wax, te li mu wax mooy li am, ku mu neex ku mu naqari nag. Looloo fi nekk di, looloo fi ne. Li fi des mooy kon ñun nañu doon ay dëggi jullit, dëgmal suñu borom te jox ko suñu bopp, yar ci suñuy doom, nekk ci jub ak jubal. Suñu borom wàccee xéewal yi yoo xam ne ci asamaan lay jóge ak ci suuf, génneel ñu ko ba su boobaa institution benn du ñu mën a imposer ñun suñu politique ak suñu doxalinum réew. Loolu mooy li war a nekk. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.